Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam. Almajaalisul ilmiya, Jotaayu
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, noo ngi delsi di àndaat ak yéen ci beneen téere boo xam ne mi ngi jëm ci li ñu wax lëgg-lëgg ci wolof, muy an naxwu. Muy naxwu di fànn gu am solo goo xam ne kuy wax ci diine lislaam war nga ko xam, ndax lislaam mooy alquranul karim, lislaam mooy al ahadith annabawiya. Te ñaari yi ma tudd suñu boroom da ko wàcce ci làmmiñu arab. Loolu moo tax koo xam ne bëgg na ca jariñu faaw mu jàng fànn gi. Moom nag fànn la goo xam ne ñi nga xam ne ñoo doonoon ay arab yoo xam ne ña nga doon dund ca seeni dëkki kaw soxlawuñ ko woon, ñoom dañ ko doon wax di sàmmonte ak moom ndax ci seenu làkk la mooñu. Waaye dañoo dema dem ba jëmmi jamono ñu soxla ko, ndaxte ay yàq tàmbali na feeñ bi nga xamee ne diine lislaam ji am na ñeneen ñu ci dugg ñoo xam ne diine ji daf leen a soxal, ndaxte ci suñu boroom Yàlla la bàyyi ko, waaye ñoom weneenu làkk wala yeneeni làkk lañuy wax. Bal dem na ba ci ñi nga xam ne ay arab lañu sax, dem nañ ba ñàkk giñ ko ñàkk bàyyi xel tax na léeg-léeg ay yàq di jaare ci ñoom. Nee ñu ko ñu wax Abul Aswad ad-Du'ali, moom la Ali ibn Abi Talib santoon mu tër li nga xam ne mooy naxwu. Bam ko joxe yam koy jox ba àggal, yoo xam ne mën na koo tàmbale, dane ko unxu hada naxwa, maanaam bul wàcc yoon wii ma la teg. Ñee ñu sax tur wi ci la bàyyi ko. Kenn ci arab yi doomam day wax ak moom naan ko ma axsanu nuju, ma axsanu samaa'i, ma axsanu samaa'i. Mu tontu ko ne ko nujumuha. Mu ne ko bàyyi, bëgguma laaj lan moo gën a rafet ci asamaan de, dama bëgg a yéemu. Mu ne ko kon bul wax ma axsanu, dangay wax ma axsana, ma axsana samaa ngay wax. Waaye ba mu ne ko ma axsanu samaa'i, da ko tontu ne ko nujumuha. Loolu gis nga ni muy feeñe ci yeneen làkk yi nga xam ne sax duñu làkku arab. Xam-xam bi kon liñ ci miin mooy di ko tàmbalee ci téere yu ndaw yi di yéeg. Téere bi ñu ci bëgg a jàngale moom la ñu wooye al muqaddimal ajurumiya. Ku ñu wax ajurum mooy ki ko liggéey, Abu Abdillah, nekk ab faasi sinhaaji. Mi ngi juddu atum 672, faatu 723, ñenn ñi wax ñeent. Moom doy na sëkk rek maanaa luy tegtale ne téereem bi xam naa ne ixlaasa ko lal, mooy sunu boroom subhaanahu wa taala nim ci defee barke. Yàlla def na ci barke lool, muy téere boo xam ne bu ñàkka bari la, xët yi bariwut, waaye ànd ak loola lépp barke ba daa bari. Loolu lay tekki, loolu li muy tekki mooy sunu boroom Yàlla lépp loo xam dañ koo jëf ngir jëmmam, moom moo koy desal. Kon noo ngi tàmbalee ci wax ne xam-xam bi ñu wax naxwu mënul ñàkk Mook li ñuy wax al lughal mu'jamiyya, fexe ba xam ay baataan yu baree bari, xam seeni maana, maanaa solo ya, baat buñ la ci wax nga xam lu muy tekki. Loolu ak fànnuk boppam la. Des na ci jàng ay téere, téere yoo xam ne da nga ñëw rek ñu lay tekkil waat yi, muy baataan yi al mufradaat, nga xam ne mën nga ca jàng lu baree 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 bari. Xam ngeen ne muxtaarul adab yi ñuy jàng, bu dee ci gox yi nga xam ne moom la ñu dëkkee, miin nañ ko, ndax ca biir dañ ci gis ay téere yu baree bari. Aljëddu biñ tàmbalee ma nga ca, waaye baanat suaadu itam ma nga ca, waaye i'tazil itam ma nga ca, waaye chanfara aqimu bani ummi ma nga ca. Nga xam ne ay waat yu baree bari danga koy xam-xam lañu la mbundu. Xam naa njàngu majaalis nag li ko xaw a wutale tuuti ak ki koy jàng ci làkku arab mooy ki ko jàng ci làkku arab moom dañ ko koy tekkeele làkku arab. Ki koy jàng ci wolof nag dañ ko koy tekkeele baati wala waati wolof yoo xam ne danga dem ba àgg ci waat yoo xam ne léeg-léeg méngale lay doon ak dékkërle. Waaye daal ala kulli xaalin am na njëriñ lool. Ñi nga xam ne jaar nañ ci njàngu majaalis jóge ca doora dugg ci jàngu yi nga xam ne dañ fay jàngale arab, gis nañ ne ñu am ay tolluwaay lañuy doon. Matul xeeb ndax barke bu rëy mi ngi ci. Boo demee ci dëkk yi nga xam ne moonu jege, mel ne Murtani, dangay gis ne njàng moomu njàng muñ fonk la, moo xam ne ay woroomi xam-xam lay génne yoo xam ne ci wàllu mokkal la ñuy jàng, ci wekk ka ñuy jàngal ak jox gëdd la ñuy jàng ci mokkal kaw ci aju yooyu. Xam nga ne amul ci yeneen jàngu yi. Boo ñëwee da ngay toog, mën naa am sax ki lay jàngal daa taxaw ba ni muy àggale. Dëgg Yàlla njàng moomu xam nga kañ la dugg, waaye bokkul ak nañ miine woon démb. Cheikh bi toog, muy sëriñ bi am xam-xam bi, donga yi wër ko ci biir jàkka ji wala ñu wër ko ci feneen, mu leen di jàngal ñuy laaj di mokkal. Loola moo ëpp barke fuuf. Dañ ko ci jaar, xam nga loolu ba la wax. Ndax xam-xam dafa laaj wàcce sa bopp. Yonent Yàlla Muusa gis nañ ko muy Xadir naan ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Kon duñu guddal foofu di xaabaabal, dañuy dugg rek ci fànn gi. Moom alkalaam la njëkk a jàngale. Lan mooy alkalaam? Kalaam nag bu ko ñi jàngale fiq waxee ak ñi jàngale luga buñ ko waxee ak ñeneen ñi nga xam ne sax ay mutakallimun lañ, dégg nga, ñoom buñ ko waxee, te mooy ñi saxale pas-pas di ko jaar ci xel, bokkut ak bu ko ñi jàngale luga, ñi jàngale naxwu buñ ko waxee. Alkalaamu inda nuxaati, moo tax ñoom léeg dañ koy wéet ci seen bopp, kalaamu naa la ñuy wax. Borom alfiya mi ngi wax naan kalaamu naa lafzun mufidun kastaqim. Alkalaam huwa al lafzu, lafzu maanaam mooy malfuuz, mooy loo xam ne dañ koo tudd. Gis nga buñ ne lafawtu annawaata mooy yàbbi naa saal ba, mooy loo xam ne si dañ koo génne, dañ koo génne. Loo xam ne dañ koo tudd kon day génne lu ñu bind, maa xutta wala maa kutiba. Génn na itam loo xam dañ koo junju, al ishaara, ni ki daa taxaw nga ne ko nii mu toog, wala mu toog nga ne ko nii mu jug, wala nga ne ko nii muy diglul. Loolu duñ ko tudde kalaam, ndaxte du lu ñu tudd. Luñ bind itam di su ko tudde kalaam. Kon kalaam daal lu ñuy tudd lay doon. Waaye al murakkabu dañ koy toggale, dañ koy toggale. Toggale mooy nga jël baat boole ko ak beneen baat. Ni nga xamee ne sa jëmm ji Yàlla da koo toggale ay yoxo, bopp, ay tànk, mu soogo nekk jëmmi doomi aadama. Kon almurakkab mooy loo xam ne dañ koy toggale. Waaye buñ ko toggalee ba noppi itam faaw ñu xool ba xam ndax jariñu nañ ci wala jariñu wuñ ci, ndax am na njariñ wala amul njariñ, ndax wundu na, ndax wundal nañ ko Al mufiidu faaw mu am njariñ, al mufiidu faaw mu am njariñ. Ba ne woon in jaa zaydun, bu Zayd ñëwee, wax ji wax dëgg Yàlla murakkab la min fi'lin wa fa'il, waaye nag amul njariñ ndaxte wax ji daanuwul. Boo ne jaa zaydun wala talaati shamsu, dégg nga, xam nañ ne am na njariñ te toggale nañ ko. Bil wad'i mu doon loo xam ne lu ñu tër la, tëriinu arab, maanaam pasinu arab la yor, al wadul arabi, nga xam ne ñoom dañ naan weneen làkk wax ja lum bari bari duñ ko tudde kalaam, ndax ñàkk giñ ko ñàkk a jaarale ci pasinu arab, al wadul arabi. Buñ ne bil wad'i day tekki maanaam ak jublu, su boobaa moom day dugg, ndax gannaaw du arab te nga xam ne ka koy wax la muy wax lum jublu la te xam nañ ko, suba kalaam lay doon. Loolu mi ngi dellu ci wute gi ñu wute ci al wad. Kon daal soo jëloon tey lu mel ne jaa zaydun, wala nga ne qaama zaydun, wala nga ne zaydun qaimun, da ngay xam ne sart yi daje na ci. Wa aqsaamuhu, ay xaajam moom kalaam, salaasa, ñett la. Kalaam dañ koy séddale ñetti xaaj. Mën naa nekk lisim, loo xam ne day wundu dara te la mu wundu doonut loo xam ne daa lëkkaloo ak jamono, maanaam aw tur daal, aw tur. Fi'lun, wala mu nekk jëf nga xam ne faaw mu lëkkaloo ak jamono, jamono ja daa jàll, jamono ja daa jublu si, jamono ja daa teew. Wa xarfun, ak aw loy woo xam ne jaa a ñëw na li maana, yore maana, maana am lum wundu, bokkul ak araf yi nga xam ne alifun, baun, taaun wala jiimun, yooyu ay xaraf la yoo xam ne amuñu maana, waaye araf wu am maana moo tax ñuy wax. Kon ñetti xaaj la moom kalaam: lisim, fi'al ak xaraf. Fal ismu, lisim, yu'rafu, def na ko xame bil xafdi. Moom nag daa topp manhaju al kuufiyin, moo tax muy wax al xafdu. Bu doon waa Basra, ñoom al basri yu dañuy wax al jar. Dañ miin ci suñ téere yi nga xam ne mooy téere yi jàng. Al xafdu mooy lu suufe, mu safaanoog lu yëkkatiku. Kon ab lisim des na ko xàmmee bil xafdi, mooy kasra gi nga xam ne li ko fi indi mooy aamilul jarri aw naibuhu, dégg nga, ndax aamilul jarri mën naa nekk aw xaraf ci xarafi jar yi, wala aw loy ci loy yi nga xam ne dañuy jar ab baat. Maanaam kasra gi nga xam ne loy woowu nga xam ne bu duggee ci baat bi dañ koy wooye xarful jarri, moo ko fay jur, moo ko fa indi, dégg nga, loolu la ñuy wax alxafdu. Ba ne bismi wala nga ne lillahi, bismi jaarun wa majruur la, jaarun wa majruur. Lan mooy li jar baat bi? Mooy baa gi. Ana luñ jar? Xanaa baatub ismu ji mooy majruur mi. La neexe nga ne xaafidun wa maxfuudun. Bil xafdi gi misaal la ci bil xafdi. Manees na koo xàmmee itam moom lisim ci tanwin. Aw naa ibu jooju ma wax mooy am na lu ñëw mën a wuutu kasra gi. Bu fekkoon ne maa laa yansarif la, wa awxayna ila Ibrahima ngay wax, fatxa googu moo wuutu kasra ga. Waaw, su ko defee maanaa kasra gi nga xam ne yuxdisuha aamilul jarri. Aamilul jarri nag mën naa nekk aw xaraf, mën naa nekk itam mudaaf, mën naa al idaafa, mën naa nekk itam lu topp loo xam ne si daa jar. Boo ne woon bismillahi arrahmani irrahim, bismi ji majruur la ci xaraf, Allahi majruur la bil idaafa, arrahmani majruur la bi tabaiya, ndax badal la ci Allah jooju. Tanwin mooy ñaari maska. Tanwin buñ ko waxee ak sukkoon la goo xam ne, wala ak nuun gu sukkoon la goo xam ne nuunun saakina, ci mujjug baat nga koy gis, du nekk ci digg bi, du nekk ci njëlbeen bi, te itam fedd li taxu koo jóg. Waaw, nuunun saakina talxaqu awaaxiral ismi lafzan, te danga koy tudd itam boo ko bindee min la dun ji nga xam noonu gi dañ ko bind, duñ ko tuddee tanwin. Li xayri tawkiid itam day génne la nasfaan bin naasiya. Bul defee ne la nasfaan jooju ak wala yakuna min as-saaxirina, bul defee ne tanwin la de, ndax dañoo wuutu Nuun gu sukkoon wala nuunu tawkiit goo xam ne gu ñu wayafal la, wala yakuna nuun la woon ñu def ko alif. Mi ngoog. Kon tanwiin a ngi noonu, duma dugg ci ay xeetam yi nga xam ne mat na ñeent, danga ko jàng ci téere yi gën a kawe, waaye tanwiin mooy ñaari mask rek. Waaw, wa kaana Allahu aliman xakiman, inna Allaha bi kulli shay'in alimun. Dégg nga, nuzulan min gafurir rahim, min gafurir rahim. Wa duxulil alif wal laam alay, ak alif ak laam tàbbi ci. Duxul al alif wal laam, duxulil alif wal laam alay. Baat bi bu ci alif ak laam duggee day wane lii ab lisim la. Lu mel ne kitaabun nga ne alkitaabu, dégg nga, wala nga jël baat bu jamono nga ne jawaal, nga ne aljawaalu, mooy ak jollosu, mooy portable. Wa xuruful xafdu, ak xaraf yi nga xam ne ñoom xuruful xafdu la, mooy xuruful jar. Xaraf yooyu buñ duggee ci baat day wane ne lisim la. Lu mel ne min al masjid al haram ila al masjid al aqsa, an anil yamini wa anil shimali izin, ala wa alayha wa ala al fulki tuxmaluun, fii wa fi anfusikum afala tubsirun. Rubba, nga ne rubba kitaabin qara'tuhu, wal baa billahi, kaaf nga ne zaydun, ñu ne xaa nga ne kal qamari, wala nga ne wajhuhu kal qamari, kal qamari, wala nga ne laysa kamithlihi shay, wala laam nga ne alhamdulillah, lillah. Ak araf yi nga xam ne ngiña leen tax a jóg, xuruful qasam, te mooy waaw, wallahi, ba, billahi ak ta. Wal fi'lu yu'raf, def na ko xame bi qad. Qad dana dugg ci fi'lu maadin, qad sami'a Allah, dana dugg ci fi'lu mudaari, qad ya'lamu Allah. Siin noonu, wa saya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Sawfa, kalla sawfa ta'lamun. At taa u ta'nis as-sakina, taa u ta'nis as-sakina mooy taa goo xam ne taa njigéenal la ba noppi sukkoon. Qaalat yaa ayyuhal mala'u, mi ngo taa goo xam ne day wane jigéen ba noppi taa gi nekk taagu sukkoon. Wal xarfu nag maa mooy loo xam ne laa yasluxu maahu dalilul ismi wala dalilul fi'li. Moom tegtalub lisim wala tegtalu fi'al, moom ni lisim amee dalil bu ñuy jaare ngir xam ci ne li lisim la, ni fi'al amee dalil muy tegtal bu ñuy jaare ne li fi'al mu amu ko. Da ngay mel ne tey jii ni nga xamee ne tey boo bëggoon a bind jiim da ngay tomb ci suuf, soo bëggee bind xaa da ngay tomb ci kaw. Waaye bu fekkee ne mandargam xaa amuñu ko, mandargam jiim am nañ ko mooy tomb ci suuf, mandargam xaa am nañ ko mooy tomb ci kaw, waaye mandargam xaa amuñu ko, mooy faqdu alaamatin lahu alaama. Ñaan Yàlla sama borom defal nu tawfiix, may nu ak dégg ci lii nuy jàng, defal nu ci barke. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.